Espoir a lamta ndax o jandoor fa ndeyjoor xana ngarid mbapat maaga xoyta yoon fa Mbayang Loum bete bete mbodwa maloji.
Mbokki Sénégal, mbokki amateur, rawatina mbokki lutte simple, nee naa leen bés bu ne bés la ci biir bés yi, waaye ki war a woote bés bu wootee wàccoo nag amateur yi, ba tax ma ne leen jox leen ma nopp bu baax bi te fekk ma à l'arène nationale, ñu ànd ak le plus jeune promoteur de l'arène, kookoy Petit Promoteur, l'enfant chéri de Ngoy Aline Sylla, di xale boo xamante ne gannaaw ba mu defee ay jaloori ci lutte frappe ba ñëpp nangul ko, Petit ne ma damay dem ca lutte simple ba def fa lu mësta am, tegal mbër yi miisu 10 millions de francs CFA. Ma ne ko Petit, foo jëm? Mu ne ma su ma ci yemoon sax mu neex, waaye damay indi la voix d'or, muy ki nga xamante ne saa yu sëjee amateur yi yëngu, kookoy Mbayang Loum, mu nar a feggoo ak le tambour major Momo Ngom, le fils de Babou Ngom. Kon nag bés baa ngi noonu, bu ko kenn raté. Le rendez-vous, c'est le 2 février 2025 à l'arène nationale avec le Petit Promoteur.
Bargiloma roki jofay adna doma dom yaay ñaananam ko jam andim ke felna wiin way jom ke mbela ya roki fuur kati min jom to yimle retay ñapa doma yaay boy mo fanga senges andim ke bugma duniya.
Badou Mbaye, Badou Mbaye, Badou Mbaye, jege sil. Mbagnick Kaïré, jógal. Ana Badou Mbaye? Wol ma Badou Mbaye foofu waay. Nga ni ko am bëgg naa la bu baax a baax. Mbagnick, Mbagnick, maa ngi lay ziar.
Lamine, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa bi fi àndal ak Baba Diaw quoi, awa fayam, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom la àndal.
Moom nga àndal Souley.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, di bëggee sama ménagère Laxaan.
Makan Mbengue. Makan. Kooku mooy Makan borom le 23 février. Modou Anta Prince. Badou Mbaye, ñëwal ci combat bi. Badou Mbaye borom Tëngéej.
Jërëjëf Alaaji Lamine, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay kontaan bu baax, di nuyu Alaaji Jéy Seen, di ko kontaan bu baax a baax. Alaaji Fàllu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sama grand Liiru, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne nii moom mooy suñu grand, ñu ngi nuyu bu baax ki nga xam ne moom mooy Makan, di ko jox wàccuwaayam. Maa ngi nuyu la presse, ba am ngeen jàmm. Waaye mbokk yi nag, dañuy waajal le 9, muy bés bu am solo ci wàllu làmb, di combat bu rëy boo xam ne nii Dieye Production moo ko woote. Combat yëpp ay grand combat lañ, waaye combat bi combat yërmande la. Et ci ki nga xam ne nii moom mooy Mbagnick Kaïré, ndax dafa am fu mu nekkoon ci làmb nag, waaye làmb maa ngi koy bëgg woon ginnaaw moom Mbagnick, muy combat bu rëy. Waaye nag muy bëre xale bu mën a bëre, muy Souleye Gaynde, di ndaanaan ci wàllu làmb. Souleye, maa ngi lay nuyu.
Badou Mbaye, maa ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di jaale tamit Ibou Socé. Ibou Socé moo ma doon fayal saal. Yàlla da ko fay jëlee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, di ko jaale ay mbokkam. Waaw, di wax tamit combat bi waa Campenal laa ko tuddee. Waaw, di ko jëlee si loxo grand Alsane Grand Brother Mossar ak Elzo. Waaw, lamb ji loolu seen loxo laa ko teg ñoom si biir. Bëgg naa nag ku ma jàppale si tiset yi pour tiset yi mën a dugg si biir foofu.
Loolu dinañ ci ñëw, nuyoo la.
Noonu la demee nag.
Maa ngi nuyu Mbagnick.
Waaw gaynde, maa ngi lay fay quoi. Li ma wax si Ibou Socé, ba ma nekkee Maroc dalal ma dalal bu rafet, moom ma yoroon foofu quoi. Doon na ma wax saa waay rek, fekk temps yooyu bëreeguñ quoi. Dafa am luy dese Maroc. Man maa koy jaale waa jàmm gën ñëpp, waa Jaksaaw. Ku baaxoon na si man, wax dëgg Yàlla. Donc mbëru nekk fa yëpp da leen doon jàppale. Man mii daf ma jël def ma comme rakam bokkal ndey ak baay. Maa ngi koy jaale waa jàmm gën bu baax.
Ndeysaan. Mbagnick, lan moo la dugal ci xale bi? Lan moo la dugal ci xale bi?
Lamb la moom, comme lamb yëpp. Mbagnick moom musul delloo benn avance. Man moom wax dëgg Yàlla, adversaire bu ñëw ma jël. Parce que lamb ji laaju saa yi wax, xam nga sànq fekk ma si biti ma ne lamb ji.
Lamb ju laajul wax dërëm, da ngay wax, da ngay bëre.
Voilà, ñoom lii la fa am quoi. Wax dëgg Yàlla, mais képp xam lamb xam ne maa Souleye Gaynde combat.
Waxal ak moom.
Billaay wala képp xam combat xam ne Combat.
combat dërëm. Da ngay xeex, da ngay bëre. Boo xeexee ma duma la.
Da ngay xeex, man nga xeex, Mbagnick nga xeex.
Eh,
da ngay xeex, man nga xeex. Dama nga laaj, man nga wax damay xeex.
Yow boo yow laajoo, laajoo.
Góor taxawal ma.
Taxawuma.
Moo laal boobu moo gën.
Arrêté nag, Souleye, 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 kaay nii nag, Souleye.
Li ma ko jox.
Souleye, kaay, kaay nii, kaay nii tuuti rek. Déedéet, Souleye, Souleye, déedéet, Souleye, Souleye, kaay nii, Souleye. Souleye, teel micro bi, Souleye. Déedéet, bu la loolu. Souleye, kaay taxaw nii. Déedéet, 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 déedéet. Souleye, Souleye, Souleye.
Réglé wu ma.
Souleye, Souleye, taxawee nii rek.
Réglé wu ma.
Souleye, Souleye, Souleye.
Dajoon si mbedd moo la lay poussé li nga pour nga gis nit ñi di balbal noonu. Doo rek nga nekk nit yow.
Eh, ñu ngi wàcc arène nationale le 9.
Waaw, doo xaar ba loolu moo nekk fi nga nekk fi di dof foofu nii rek.
Wala yow dama lay arrière wala yow dama lay avancer yow.
Doo réglé.
Eh, man du ma xalaat de, man damay ñëw def.
Barki Alxuraan, jour lamb day xalaat, day calculer. Man maa la ko fii, barki Alxuraan day calculer. Fi la nekk di bëri wax, doo réglé nga nekk
Souleye, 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 teel micro bi.
Eh, boo bëggee nga dàq ko mu ñëw.
Moom def di ma ñeme ñeme lu doo tàppet nga, doo taxaw.
Eh, man amul lu may ragal sama àdduna.
Doo taxaw nga nekk góor.
Damay cëppi cëppi, ñami ñami, def lu ma saf. Toujours xew ma naan ma
Moo gën a bandi bandi lu defoo.
Yow du yaa may réglé yow.
Waaw, mais Souleye, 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 Souleye Gaynde, Souleye Gaynde, déglu ma. Yow loo gisee waa ji ba ñeme ko bu toog ci gàttam?
Waaye kii dama am lu may sóoraal sama maama ñeme kii moo koy fekk fu mu nekk jàpp ko duma ko.
Teel micro bi.
Naan ma laan nangam sangam. Man dama am lu may xalaat yow.
Yow xanaa xamoo kii bu baax.
Eh, kii soxlawu ma kaa xam.
Kii doomu mbër la.
Eh, maa ko gën a nekk doomu mbër.
Ah.
Amu ji amul doomu mbër, amul dara.
Amoon fu ma jógee sax moo damay bëri kii quoi, billaay walaay. Ñoo bëre ñoo gën a tàng fi mille fois. Malgré ma daan Moom laajte woon bu laajte woon.
Man tànguma.
Du yëggu si man, billaay dañ ko.
Léegi loo war a wane le 9, le 9, loo bëgg a wane, loo bëgg a wane le 9 ci moom?
Non, lu may wane du si kii, parce que man dama am fu ma jógee quoi, man si ñeneen laa wane. Ak kii laa ma boole nii rek.
Li ngay wax nii.
Mais rek la mu nekk nii mu dem laajte yi waat. Moo gën mu ne fi di cëppi cëppi rek, bu jour ba feelee dem taxaw. Billaay bu jour ba maa ko feelee dem taxaw.
Souleye Gaynde.
Déggalu ma la.
Bandi man di moom fi nii rek la nga nekk.
Man du ma arrièreal góor. Moo la ko nag ngay dégg.
Rek waay booy.
Mais le 9 boo taxawee.
Bi maanaam bu arbitre nee prix damay dem ak yow ay saako ak ay côté arbitre.
Billaay wala day arrière. Maa la ko billaay day arrière.
Man du ma arrièreal góor. Moo la ko ngay dégg.
Léegi ñu bàyyi leen ngeen woote.
Eh, man bañ ma ko ma rey.
Souleye Gaynde.
Moo la ko nag.
Kon xam nga ne dama lay rey. Kon xam nga loolu nag. Du xam nga loolu kon.
Loo deful si man xoolal baalu ma la ko.
Xam nga loolu.
Ñu bàyyi leen ngeen woote. Souleye, ata wootal. Souleye, wootal.
Waaw, di woo waa Diamaguène. Di woo waa Diamaguène ñëpp. Eh, man bandi laa.
Souleye.
May fekk si géew bi li jaar.
Souleye, amuñu temps nag quoi, wootal quoi.
Di woo waa Diamaguène yëpp. Waa di ñaanal tamit xam nga sama grand, sama xarit Mbengue Mboro, di ko ñaanal ndam. Jour ba dama bëgg maanaam Diamaguène, Sam-Sam, Fass Mbao, Télimam Diarra, ko Njaago, ñëpp ñu mobiliser dem ma jàpp kii duma ko daan ko. Waaw, lamb ji nag dama si woo grand frère, dama koy wax bu ñëw jàpp si bu baax a baax. Di si woo tamit Ibrahima Kanté, Ibrahima Kanté na si jàpp bu baax. Grand Babacar Diak dama koy wax mu jàppale ma jëndal ma bolok. Siteu bëgg naa lamb ji mu jëndal ma ñaari bolok ma jàpp kii duma ko daan ko. Di sant waa Bambilor, waa Bambilor maa ngi sant bu baax a baax, di ko nuyoo bi di ko jiital si loxo Binta. Waa gis naa nu ma taxawoo si combat bu baax a baax. Di sant waa Casamance, Baye Dio maa ngi koy sant bu baax a baax, Baye Dio di ko ne ko nag combat bi na si gën a jàppaat. Waa Papan di sant tamit sama waa dëkk, waa Waalo, waa Sanc, waa Malla, waa Ñiit, maa leen woo si combat bu baax.
Gaaw bi may woote bëri na waaye.
Jërëjëf, jërëjëf Souleye, Souleye jërëjëf. Mbagnick ata wootal. Souleye jërëjëf, ata micro bi. Souleye ata wootal. Ata Mbagnick.
Maa ngi waa Medina yëpp di leen woo si Combat bi quoi, wax dëgg Yàlla, di encouragé sa mag Diène Kaïré, parce que bëri na, daanu na làmb ak loolu nag ñoo ànd nag. Di woo boo yëpp ñu jàppal nag, parce que ñu ne booy deret moo ñu boole. Di leen woo si combat bi, di woo Baba Diaw quoi, amuñu fayam, parce que regroupement lu ñu tëjoon Lac Rose pendant 3 mois, di def si ay coono yu métti. Wax dëgg Yàlla, ñun moom rek la ñuy wis si combat yi, te mu ngi nii tey moom indi quoi. Nit da ngay jàpp, da ngaa nekk góor quoi, góor.
Baba Diaw, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, di woo waa Derkele, Cité Marine, Asecna, Kër Ndiallo, di woo ñëpp nag, Pape Sow, di woo waa sama waa yaay, suñu waa kër, ñoom ñëpp, voilà.
Jërëjëf.
Da nga bëgg sa bopp, yaa ngi bëri wax nii rek ba ma.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbagnick.
Mais maa ngi ñaanal Bour Sine nag quoi, Bour Sine maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax, di ñaanal Karbala ñu ànd rek Tëngéej.
Jërëjëf.
Di ñaanal gaa yëpp.
Jërëjëf Lamine.